Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf, maa ngi yeesalaat sama nuyoo rek ci waa Alxadimiya, di ko àggale nag ci jullit yëpp, di sàkku lii may wax mu àgg ci jullit yëpp. Lu ne am na, day am jamono ji nag. Li am mooy, xam ngeen ko, mooy wéradi gi nga xam ne jàngoro ju gaaw a wàll ji nga xam ne jaaxal na àdduna sépp, wala boog tasaaroo na ci àdduna sépp, ca Yàlla mooy ki ñu ko teg. Ñoo ngi ñaan mu teggil ñu ko, teggil ko jullit fu mu mën a nekk. Lu ne Yàlla deful dara loo xam ne rek dafa ñëw hasard noonu, nga xam ne da nga koy xool rek jàll. Lu ci ne rek bari na bind yooyu ci mën a jàngee. Wopp, wax naa leen ne jombul kenn, wàllante da daan am. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, junju naa leen ne daana wopp ba daan wax ne: "Inni la uaku kama yuaku rajulaani minkum." Maa ngi yëg ay mettit mettit yoo xamante ni de day mel ne ëpp na kenn ci yéen, ñaar ko yëg ci yéen. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag, ndagam moo mel noonu, waxuma la ak kaneen. Kon Yàlla ab nattu moom jullit la koy tegal, waaye loo gis rek am nay njariñ. Corona bokk na ci liñ ci njëkk a jàngale, xaymay xam-xam nu mu amee solo. Defe naa xam-xam bii ñuy wax tëb, xam-xamu docteur santé, xaymaam ak amam njariñam ak nu mu kawee ak nu mu ko gën a feeñale, jàpp naa ne loolu moom jàng nañ ko ci lii. Doy na sëkk rek. Gis ngeen bu ñu xëyee ñun ñëpp, li ñu njëkk a wëri suñ ministère de la santé bi fi nekk, ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax ak équipe bu mu àndal ak mboolem gouvernement bi yëpp, te di leen di jàppale. Gis ngeen ñëpp dañuy diglu li mu wax. Jàpp naa ne moom it ku mu wax nit ñi moom fi ne weesu nañ ci mu leen di wax loo xamante ni duñ ko gëm. Diglu bilan bi, tey nangam a am, tey lu xew, dëkk sangam nangam am na fa, wàlle na jóge na sang nangam, léeg-léegi mu ne diw faatu na ci. Kon feeñal na xaymay xam-xam dëgg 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 dëgg. Xam-xam yëpp am solo, waaye suñ xam-xam bu am solo bii nag nga xam ne mooy xam-xamu santé dëgg-dëgg, xam ngeen nu mu amee, nu mu kawee. Xame ngeen ci bu baax a baax it ne ak boole Yàlla ak li ñuy wax boole bokk na ci li feeñal na ko ci ak boole, mooy nit ñu tasaaroo woon mu gën leen a boole. Buñ demee bàgg ci kenn ku nekk dellu nga réew ma nga dëkkoon, ñi mën a dellu. Ku nekkut ci bitim réew it, sa xel sa biirum réew dong fa lay nekk ngir delluwaat fa. Kon day mel ne Yàlla dañoo nam ñu tàmbalee woon, nga xam ne ku ci nekk am na foo jógee woon, Yàlla boolewaat nañu noonu. Kenn ku ci nekk kon fi ne ku ci ne def nga loo man dellu sam réew. Sama classe gi daan wëreelu ñëpp it, ku ci nekk dellu nga ci dëkk ba nga nekkoon, dëkk ba nga dëkkoon, cosaanoo fa, muy toog fa. Xëy na ñenn ñi gis nga ci ñu fa toogee noo xamante ni mosuñ ko def wala bu gëj nañ ko def lool, waaye loolu rek it Yàlla am na lum ñu misaal bu ñu ci jàngalaat, mooy boolewaat na li ñuy wax lam mu chaml, defaat na ko ci xeeti mustawayaat yi nga xamante ni am na yëpp ñëpp. Kon ku ci nekk kon ci ala mustawa la, mooy ci niveau international, ku ci nekk yaa ngi dellu nga sam réew ci ñi ci mën a dellu, waxuma la ñi nga xam ne dañ faa toog ngir ay conditions yi santé yooyu téye leen fa. Ndax it nag xam nga du jaage ne képp ñëpp war a ñëw, ndax wax naa leen li nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko. Waaye gis ngeen it ku ci nekk dellu nga sab dëkk ca ba nga demee, ala kulli xaal toog nga fa. Ñu ci baree bari sax xam ngeen ne ngir ñu mën faa jóge jëf yombut, yemut ci loolu. Gis ngeen dëkk yëpp niñ ko tëjee ba nga xamante ni kon ku ci nekk delluwaat nga sa cosaan, toog fa, nekk fa ak sa njaboot ci ni nga xamante ni Yàlla digal la ko noonu. Junj naa leen léegi lu am solo loo xamante ni fàttali nañu ko, yoo xamante ni yu ñu lislaam digaloon la bu yàgg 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 yàgg, dañ ko daan sàggane. Xam nga Yonent bi daana wax ne xadis boo xam ne junj naa ko defe naa léegi, nit ki ñi am ci moom àqam dafa bari, Yàlla bokk na ci, sa njaboot bokk nañ ci, ak ñeneen ñu mu tudd ne am daan ne nag ku ci nekk jox ko àqam. Bokk na ci jox àq sa njaboot nag toog ak ñoom ci yenn waxtu yi, surtout waxtu yi nga xam ne lislaam dala ko digal ne la toogal. Loolu bokk na ci. Léegi wax naa ko, wa min baadi salaatil ishaa gi nga xam ne Yàlla subhaanahu wa taala moo ñu ko digal. Kon sama classe gi nga xamante ni dañoo tàmmoon di wëreelu rek, macha Allah, waxtu wu nekk ñu ngi koy dox, nga xam ne daanaka seenu njaboot moom gis leen yombu leen. Ñenn ci gone yi dëkk seen kër sax am na ci ñoo xam ne duñu leen xàmmee leen ci seenu njaboot. Kon leçon bii leen corona jox nañ fas yéene di ko pratiquer bu weesoon, ndax kat lislaam njëkkoon na leen ko jox, lislaam digaloon na leen ne leen am na waxtu yoo xam ne awra la, dee leen ko wàññi di ko seeti ni, dee leen ko wàññi di ko génn ci lu rek lu mënta ñàkk. Nañu toog kon bu baax a baax a baax. Bu Yàlla dogalee, Yàlla dana fi jële feebar bi, incha Allahu taala. It nag danañu gën a fàttaliwaat li nga xamante ni mooy leçon yi nga xamante ni jànge nañ ko ci corona. Loolu bokk na ci leçon yi it Ñu xam ne Yàlla subhaanahu wa taala menn moom mooy ki nga xamante ni moo am, mooy ki am solo, mooy ki moom dong mooy ki liggéey àdduna si, mooy ki nga xamante ni it mooy alfaailul muxtaar, lu ko neex def ci, kenn mënu ci dara. Jafe naa ne fi ne nit ki kum mën a doon àdduna, ndax dana tukkeem du tukki, kenn wuteetu ci. Ku ne xam nga ne Yàlla bu bëggoon a tukkal àdduna yomb na ko lool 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 lool. Ci lu mu yàggagut loo xam ne jàppal ne décembre wala weer wu ko jiitu rek ci la tàmbalee dugg. Te gis ngeen ni mu daje àdduna, te bi mu daj àdduna yi ci réew yu mag yi ci la tàmbalee, doog a ñëw ci réew yu ndaw yi. Am na ku doon wax wax ju am solo, daane li ko ci gën a yéem moom day mel ne réew mu ne na nga toll, na sa daraja toll ni la ci Yàlla séddee. Ak it réew yi nga xamante ni ñoo daan bàkku, jàpp ne lu ne ñoo ko man, tey ñu dem ba yuuxu di wane ne ñun kat taxaw nañ, sonn nañ, jaaxle nañ, yëf yi ëpp na suñu loxo. Loolu it ba tey dañ ciy gën a xamee rek moomeelug Yàlla gi nga xamante ni Yàlla dong mooy buur, moom dong lañ war a jaamu, jaamu goo xam ne dëgg, jaamu goo xam ne dëgg la. War nañ cee njëkk a jàngate it ne doomu aadama ku néew doole la, ku ñàkk solo la, kenn amul lenn. Xam nañ ne it ku ne xam na ne Yàlla subhaanahu wa taala mooy ki nga xamante ni moo fi indi lii, mooy ki ko fi mën a jëlee it, ginnaaw bi nga xamante ni jaar nañ ci sabab yëpp ba noppi. Kon loolu bokk na ci leçon yi ñu ci jàngate nag, bari na lool, waaye bi ci jullit wala njëkk a jàngate mooy kattanu Yàlla subhaanahu wa taala ak néew doole ak doomu aadama. Nga xam ne kon day mel ne bàkku ak yu mel noonu yomb na, waaye ku koy def de Yàlla da la fàttaliku rek, waaye am na noo xam ne bu la ko fàttalikoo tey ji gis ngeen réew yi nga xamante ni gën naa mag. Jàpp naa ne fi ne nii ku ci nekk am nga lu doy sëkk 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 sëkk. Day dem bañ àgg sax ci ne suñu réew yu ndaw yi day mel ne ñoo gën a dal xel lenn ci réew yu mag yi, ndax réew moo xamante ne bis set nga dégg fa cas yu bare bari, ay téeméeri téeméer yu dee, ay junni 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 yu mu wàll. Wóor la ne bu gën a yokk moom danañ dem ba dootuñ xam foo xamante ni dootuñ ko mën a seetar, mooy dootuñ ko mën a téye ak seen loxo. Kon daal leçon yi nga xam ne am na ci bari na, waaye lépp rek nañ ko delloowaat ci Yàlla subhaanahu wa taala, ca fas yéene buñ ci jógee jële ci bind yu am solo. Mooy li ci doonoon loo xamante ni lu ñu lislaam dugaloon na cañ ko daan sàggane, corona bi jékki-jékki forcé ñu ci, nañ fexe nag ba wéyal loolu. Xëy na loolu bokk jàpp ci ne Yàlla subhaanahu wa taala du wàcc dara rek par hasard noonu, lu mu wàcc rek am na secret boo xamante ni moom la lal ci biir. Xanaa rek di yeesalaat nag, di ñaan bu baax a baax Yàlla jële fi jàngoro ji bu baax a baax, Yàlla jële ko fi, teggil ko mboolem jullit yëpp, teggil ko mboolem àdduna sépp. Ndax nag jàngoro ji moom bokk na ci yi nga xam ne bokk na ci niñ ciy ñaane, mooy ñaan Yàlla teggil ko àdduna si, ndax luy wàllaate ca wàllaate gi gaaw lool moom da ngay fexe rek ba mu jóge fi, ndax fekk jóge wu fi rek moom jàpp naa ne bul rafet njortu ci ne mën naa agsi ci yow. Kon nañ ñaan Yàlla teggil ko jullit yi, waaye nag na ko teggilit àdduna si mu bañ a àgg fenn. Ndax kat luy wàllaate, wàllaate bu gaaw moom, li ñu war a ñaan rek ñëpp war ci góorgóorlu bu fexe ba mu jóge fi. Cay santaat bu baax a baax nag suñ kilifa yi, suñ kilifa diine yi nag, maa ngi leen ci jiital surtout Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi, ngir leçon bind bu leer bi nga xamante ni jàngal nañu ko, jàngal nañu ko ci suñ doxeenu àdduna, wan nañu kilifa ni mu war a doxeek njabootam bu baax a baax, jël ay responsabilité bu jotee nga jël ko, jël responsabilité yi. Li ci ëpp solo mooy ci boppam la ko tàmbalee, doog ko digal ñi nga xam ne ñoom la yilif, fexe it ba mu tasaaroo ci àdduna sépp nag, tasaaroo rek ci réew mi nga xam ne moom nag ci wàll yëpp nag, ci zahir ak ci baatin, ca jëfeen ndigalam yi bu baax a baax nag. Ni ki doon ba tey toppit jàngale mi nga xamante ni suñu autorités yi ñu ngi ñu koy digal ci wàll yëpp, waa santé, waa ñi yor wàllu kaaraange gi ak ñëpp rek, ca xam ne lépp it lu ñuy jariñ rek, luy jariñ askan rek la. Ku ne xam na ne li noppalewut, metti na ñu koy def, ñi ciy jóg guddeeg bëccëg metti na ci ñoom. Waaye nag yëf yi moo demee noonu rek. Ca it nag aar li ma wax léegi rek ne sàmm bakkan dafa bokk ci kulliyaatul xamsa, mooy juróom yi nga xam ne diine yi wàcce yëpp ci Yàlla subhaanahu wa taala dañoo dëppoo ci war koo aar. Loolu bokk na ci, bakkan bokk na ci. Ca mboolem lu ñu def tey foofu lay dellu, muy sàmm suñ bakkan. Yàlla ñu Yàlla aar bu baax a baax, Yàlla ñu Yàlla tàggaleeg jàngoro ji, Yàlla na ko Yàlla jëlil ci jullit yëpp, Yàlla na ko Yàlla jële ci àdduna si yëpp, bañ delluwaat suñu niñ doon dunde, incha Allah, wala nu ko gën a neex. Lii ñëpp ragalit nga xamante ni muy jafe-jafe économique, ragal na dana sosoo ci lu mel nii. Nañ gëm ne rek Yàlla mën na lu nekk, nañ ñaan Yàlla subhaanahu wa taala nañu teggil jàngoro ji, feebar bi. Waaye bu ñu ko teggilee it, nañu indilaat naataange sax gu gën a neex. Pétrole bi ñu fi doon dégg gën a bari, gaz bi ñu fi doon dégg gën a bari, xaalis bi gën a bari. Yàlla mën na ko, ca koy ñaan Yàlla koo xam ne moo yor lépp, na nga ko ñaan lépp. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. La taaxuzuhu sinatun wala nawmun, lahu ma fi samawati wa ma fi l ard. Man za allazi yashfau indahu illa bi iznihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima shaa. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard wa la yauduhu hifzuhuma wa huwal azim. Sëñ Tuubaa yàgg naa sonn ci ñaan ay jàngoro yu mel nii Yàlla di ko teggil. Gis ngeen rek bayit yi nga xam ne ku xool tey, dugal naa ko ci lenn ci internet bi. Sëñ Tuubaa doon lim ay wàll yu juróom-ñaari wàll yu Doon tawassul ci ñoom Yàlla, waaye bokk na ci lam leen ñaan: Yàlla na ma Yàlla tàggaleeg jàngoro yu mel nii, ju mel ne corona, mooy xalan ji, mooy jàngoro yi nga xam ne day metti ba mën a sànq nit rek, mën a faat nit ki. Gis ngeen nit ñaanam yoo xamante ni xam naa ba mu nekk gànnaar la, xam naa yu fa xewoon. Am na ñaan googu muy ñaan ne: "Yow Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla na nga ma defal loo xamante ni du ma soxla docteur yi." Docteur yi mooy suñ médecin yi. Waaye Yàlla na nga ma defal loo xam ne du ma soxla awfa. Awfa docteur la woon bu daan faj fajum traditionnel ca Mauritanie. Ñaan la gu siiw a siiw, gis naa, gis nga léeg-léeg nga gis sax ku ko tasaare. Waaye yooyu yëpp rek kon mooy sëñ bi yàgg naa jël ci ay asbaab yi, ndax daan na ñaan Yàlla mi nga xam ne moo yor lépp it ne ko na nga fexe ba ñaari façon fajin yëpp Yàlla teggil ma ko. Ñun tam loolu la ñuy ñaan rek, Yàlla nañu Yàlla dimbali daal ba duñ xam kër docteur. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.